Auzu billahi min assaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Yow sama mbokkum jullit, ndénkaane tey bi nag ñu ngi ko jële ci njàngalem Seexul Xaddim Sëriñ Tuuba. Dafa am ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba ni ko: Mbàkke, man dey dama ragal ñett. Sëriñ bi ni ko: ku ragal ñett dangay def ñett. Daal di ko ni bismillah. Mu ni ko: dama ragal wéetaay. Sëriñ Tuuba ni ko: del jàng alxuraan foo toll. Mu ni ko: dama ragal ak ñàkk. Sëriñ bi ni ko: loo am dee ko bokk ak nit ñi. Mu ni sëriñ bi: waaye dama ragal gàtt fan lool. Sëriñ bi ni ko: del moyoo tooñ sa boroom ak sa moroom. Kon nga gis ni moom Seexul Xaddim, ni ma koy waxee saa su nekk, lu waay masa aajowoo ci moom ci mu dénk la ko, lépp du génn Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Nga gis ni ki sax ci jàng alquraanul karim, lépp lu mu am bokk kook nit ñi, lépp lu sunu boroom bañ mu di ko daw, teyit du tooñ ab nawleem mukk, li mu yéene boppam mu yéene ko ñépp, kooku dana am saadatu daare ni muy jàmmi fii ak fanu jëm. Yàlla na ko sunu borom defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.